بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام، أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci alxames ji, di leen ziara ci shahru ramadan al mubarak, di leen ziara it ci guddig laylatul xadar gi ñu jógee, di ñaan lépp lu ci waay ñaan Yàlla, jaamu ko ci, toroxlu ci, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi ziara ci ñi ci hôpitaux yi ti wéradi, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago. Di ziara kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Waaye di ziara ñi nga xam ne ñi dañoo nekk ci bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñuy indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Mbokk yi, ñi ngi ñaan sunu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillaahil karim. Ñi ngi ziyaara sunu kóllëre yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi di ñu déglu. Ñi ngi ziyaare Alaaji Maxataal ci Italie, di ziyaar Madiagne Gueye, di ziyaara sunu xarit Alxaaji Pape Gallo Badiane, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara sunu xarit Ndour, di ko ziyaara bu baax. Di ziyaara it wa ala kulli xaal Adja Ndiku Faal ak borom këram Adama Ndiaye, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ziyaara Sidi Seck Ofnac, di ziyaara it Pape Diop, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ziyaara ala kulli xaal Adja Nafisatu Ngom, fàttewuñ leen ala kulli xaal, di leen ziyaara bu baax ci shahru Ramadan bi. Di ziyaara Mouhamadou Moustapha Yaali, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Di ziyaara it wa ala kulli xaal Mody Ndiaye commissaire ak Mujibu Lay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Mbokk yi, comme niñ ko daan defee fi kulli yawmil xamis, ginnaaw bi ñuy ziyaara sunu kóllëre yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi, di ànd ak ñun ci émission bi, wa ala kulli xaal ñu nit ñu di leen bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi. Su ko defee ngeen ñi dellusiwaat ak yéen ci seen émission Les Vertus du Coran, di leen xamal ne tey lañu incha Allah fas yéene, suñu ko Yàlla maye ak waxtu wi may ñu ko, ñu collecté seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, Yaasin wal quraanul hakim. Comme niñ ko daan defee fi kulli yawm alxamis, aj alxames bu nekk ci waxtu wi, ñu ngi fas yéene bu ñu ñëwee incha allahu fas yéene ànd ak yéen, bàyyil leen xel li nga xam ni saa su ñëwee dañ koy baamtu. Mbokk yi, muy juróom-ñaari butéel yi ñu fi waxoon, muy lu jar a bàyyi xel li sababi al amraad al batiniyati wa zahiriyati fi jismi al insaan. Gis nga mbokk yi, dañ leen waxoon ne leen lépp lu waaye di wër mu wër ko, boo ko bëggee gis demal ci alquranul karim. Lépp luy saafara boo ko bëggee demal ci alquranul karim. Lépp luy xettali jaam ci dundam boo ko bëggee demal ci alquranul karim. Lépp lu la jaaxal tëj sa bopp nga bëgg mu tijjee ko demal ci alquranul karim. Kon mbokk, ndekete fiihi shifaun linnaas wa rahma, ndekete li ñuy wër yëpp mi ngi ci alquranul karim. Kon mbokk yi, moo tax ñu dellu si ci ànd ak yéen, indil leen saafara su rëy si nga xam ni wa ala kulli xaal jullit du ci du ko topp te doo ci gis ndimbalul Yàlla ala kulli xaal. Mbokk yi, dañ leen waxoon ne ngeen wut juróom-ñaari butéeli Kirène. Su ko defee ngeen jàng ci fatiha benn, ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarix 11, ngeen tëje ko benn Yaasin wal quraanul hakim. Su ko defee mbokk yi, mbir maa ngoog ci juróom-ñaari butéel yëpp ngeen ñaan ko ci, di ko naan boo reeree, boo añee, boo ndekkee, añ, reer, nga di ko naan benn butéel bi ci ñetti waxtu yooyu ba muy jeex, ba muy nekk juróom-ñaari fan, mu tombek juróom-ñaari butéel. Gis nga sirru bu rëy mi ngi ci, secret bu rëy mi ngi ci li ñuy wax nii. Benn sirru juróom-ñaari fan, ñaar sirru juróom-ñaari butéel, ñaar sirru ayatul kursi, muy secret ayatul kursi, di secret laqad jaakum, di secret wa samaai wa taarix, di secret Yaasin wal quraanul karim. Yii nag mbokk yi, leer gu toll nii ak secret yu toll nii, boo ko dajalee ci sa jëmm, jëmm jooju ala kulli xaal, soo ko bàyyee ak borom bi rabbu samawaati wal ardi, di nga gis ni manifestation Yàlla moo gën bu nit ala kulli xaal. Kon mbokk yi, juróom-ñaari butéel yaa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Façon jàngoro bu jullit am, boo jubloo penku, ñaan ci sa borom, def sa yéene bi niyatil xaalisati, innamal amalu bi niyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Gis nga yéene yu sell yi, mbir yu baax yi mu ngi ci yéene yu sell yi. Kon mbokk yi, jullit lu muy def rek na ci jiital yéene te jiital ci yaqiin. Yaqiin mooy nga am certitude boo xam ne bii du doon sax 100%, day mën naa doon sax 200%. Nga xam ni da ngay am yaqiin ci ne la shakka, amul benn sikki sàkka ci ne rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara dina faj sa aajo. Moo tax ñàkk sikk boobu, ñàkk sikki sàkk boobu moo tax Qur'an di ñuy wax naan afillahi shakkun faatiri samawati wal ardi. Xanaa Yàlla dafa am sikki sàkk ci li ngeen yaakaar? Déedéet, amul sax sikki sàkk. Boo ko doyloo mu defar sa affaire, soo ko yaakaaree du tas sa yaakaar. Boo ko woowee guddi mi ngi taxaw, nga woo ko bëccëg mi ngi taxaw, nga woo ko tàkkusaan mi ngi taxaw, nga woo ko timis mi ngi taxaw. Li koy firndeel daal mbokk yi, jullit yi nekk ci kaw àdduna bi yépp, kenn ku nekk boo xëyee am nga sa nooy ñaanee sa borom, am nga nooy wooyee sa borom. Allahu alam bëccëg lay doon, allahu alam tàkkusaan, allahu alam timis, allahu alam suba teel. Li kulli waxidin minna sifatan min sifaati duaa yi. Kenn ku nekk ci ñun am nga melokaan booy wax ak sa borom, am nga melokaan booy déyante ak sa borom. Te kenn ku ci nekk sopp nga soo déyante ak sa borom day, mbokk mi, Yàlla du tas sa yaakaar. Yaqiin boobu ngay am ci rabbu samawaati wal ardi, Yàlla jël dossier yooyu yëpp teg ci kaw taawalam, di topp ko bés bu nekk, suba ngoon. Mi ngi régler dossier doomu aadama yi rek. Kulla yawmin huwa fi sha'nin, bés bu nekk mi ngi ci grand chantier mi di régler dossier jullit ñi, di dossier doomu aadama ci kaw suuf, dossier malaaka yi, dossier jinne yi, dossier rab yi, Dossier yi bépp ndundat buy dox ci kaw suuf, sa dossier mi ngi ci loxo Yàlla, mu di ko saytu, di ko toppatoo. Kenn du xiif, kenn du mar, kenn du manqué dund. Kulla yawmin huwa fi sha'nin. Chaque jour, guddi ak bëccëg, suba ngoon, rabbu samawaati mi ngi ci grand chantier yi mag yooyu, te du ko bokk ak kenn. Kenn du ko ci jàppale, kenn du ko ci dimbali, kenn du ko ne am li ma dimbalee la ko, te li mu yor du jeex, te saa yuñ ko laajee mu jox ñu ko. Kooku moo jara jaamu, kooku moo jara bàyyi xel, ki nga xam ne kii du jeexal dara, te du la ne kaay dimbali ma ci sama liggéey bi, te du la laaj sa participation, te bu la joxee du la fayeeku. Ala kulli xaalin, xanaa kay amaana mooy wëlbatiku sax di la récompenser. Kon ku mel noonu ku ko am, mbokk mi, ana lu dox sunu diggante ak ñi tàllal ko loxo? Kon mbir màngoog, ñu bamtuwaat ko: ayatul kursi yi 11 ginnaaw fatiha, nga jiital ayatul kursi yi 11, nga jëlaat laxat jaakum ginnaaw fatiha 11, nga jëlaat wa samaa wa taarix ginnaaw fatiha 11, nga tëje ko benn Yaasin ginnaaw fatiha. Mbokk mi, inchaa Allah, xaysuma daawata bihi rabbaka min jamii al amraad al batiniyati wa zahiriyati, ci façon feebar bu mu manti doon ci feebar yi, Yàlla ci mbaaxam am na yoon bu mu lay jaarale ba saafaral la ko bi ahsanil wujuh, ca na mu gëne. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz, te loolu du dara ci Yàlla. Kon mbokk mi, bu njëkk bàngoog, dañ leen waxoon ne saa suñu ñëwee dinañ leen indil ñaari mbir yu am solo ci dunduk doomu aadama. Bi ci jëkk mooy wér gu yaram, lan moo ci baax. Ñaareel ba, jullit dafa bëgg saa su ne su xëyee Yàlla wërsëgal ko lu mu jox ay njabootam, su xëyee Yàlla wërsëgal ko lu mu uufe ay njabootam, bañ a xiif, bañ a mar. Sa njaboot duñu xiif, duñu tumuranke, duñu mar. Ndax am na ñoo xam ne ñi, mbokk yi, dañuy xëy jël li ñu am akas néew jox seeni njaboot. Amaana ñoom sax duñu ndékki, amaana ñoom sax duñu añ, amaana ñoom sax duñu reer, ay soxlawuñu ci dara. Na njaboot gi bañ a xiif, na njaboot gi bañ a mar. Bari aana lu borom kër di sacrifier boppam ngir njabootam. Bari aana lu borom kër di xëy di daw te du am lu dul benn ñëw jox ko njabootam, toog di xalaat ëllëg bu xëyee ana fan lay jële beneen bu mu leen jox. Gis nga jaaxle bu metti bi ak daw bu metti bi rekk ngir bëgg sa njaboot bu ñu xiif, bu ñu mar. Foo dégg, foo yaakaar fu ne yaa ngi fay jublu. Boo ñibbisee ak sa coono, njaboot gi tëdd di nelaw, nga toog di xool. Bu ñuy nelaw doo mën a nelaw, ndax fanaanoo loo mën a jox sa njaboot, te yaakaaraw ci kenn, te bu ñu xëyee ñoom yow rek lañu yaakaar. Te wax dëgg Yàlla, boo yeewoon, boo sañoon doo tas seen yaakaar, ndax njaboot googu ay tuut tànk lañu te amuñu fenn fu ñu wéeru. Seen doole néew na, seen kàttan néew na, tollooguñu fu ñu mënale seen bopp. Lu dul yaa leen di mënal, yaa leen di jàppale, yaa leen di dimbali ci xadru istitaatika, ci leen la Yàlla wërsëgal. Ba tax na soo ko amul day metti, soo ko fanaanoowul it doo nelaw. Bari ana lu borom kër njabootam di nelaw, mu jóg toog ngir jaaxle, stress, naan sama njaboot gi bu ñu yeewoo ana fu ma jëm ak ñoom, ëllëg nan lay def ak ñoom, ginnaaw ëllëg nan lay def ak ñoom. Mbokk mi, lii day moo tax ñi indil leen li nga xam ne jullit bu jàppee ba set, toog jublu penku, jël julli ñaari ràkk, gërëme ko boromam rabbu samawati wal ard, toog dogu, diisoo ak boromam ci njaboot gi, ñaan ko ci ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma saa su ne su ma xëyee lu ma jox sama njaboot gi, ndax yaa ma ko jox te yaakaaruma ci kenn ku dul yow. Moo tax ñeenti fan yi muy ñeenti ñaan yi, benn bu ci nekk mu commencé ko ci altine, talaata, àllarba ba alxames. Mbokk mi, jullit bu dogu ci rabbu samawaati wal ard munul ñaan boromam altine, Yàlla joxu la. Nga ñaan ko talaata, Yàlla joxu la. Bu la joxul talaata, àllarba dina la jox. Bu la joxul àllarba it, alxames dina la jox.
Bu la joxal alxames ak altine mu jox la. Ala kulli xaalin li nga koy laaj, ndax Yàlla nee na man duma delloo loxoy jullit bi nga xam ne bi dafa am yaakaar ci man, muy lu wér ci moom. Kon mbokk mi, mbir màngoog ñaan gaa ngi nii, ñu fas yéene di ci wàkkiirlu, ndax it jullit booy sabablu dee ci boole di jiital sa borom, booy sabablu ci asbaab yi, ci sababu kaay yi, dee ci boole di jiital sa borom, di ko ñaan, di ko xamal ne naam maa ngi sabablu, naam sax maa ngi wut wërsëg, naam saa yu ma xëyee du ma toog, waaye ak li ma ñàkk toog yépp du ma xëy di wuti te jiitalu ma la ci yow rabbu samaawaati wal ard, ndax lu may wuti lu ne yaa ma ko mën a yombalal, yaa ma ko mën a wërsëgal, yaa ma ko mën a jox. Kon mbokk yi, mbir màngoog muy lu am solo. Waxoon nañ leen ko fi, dañ koy baamtuwaat rek. Bu ci jëkk mooy bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Mooy bu jëkk bi nekk ci surat Israa 69 ba 70. Gis nga mbokk mi, ñeenti ay yi ñuy bëgg a wax, moo xam nga yor ñeenti kër, moo xam nga yor ñeenti jabar, moo xam nga yor 10 doom, ak loo mën a am, Yàlla mi ngi dundal milliards yi nit. Rawaat leen nag, waxuma la ak nag sa 10 yooyu wala sa ñeent yooyu nga yor, loolu tëw ko, ndax rabbu samawaati wal ardi, bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf, buñ doon ay milliards yi nit, Yàlla mu ngi leen di jox seen wërsëg. Rab yi ci àll yi buñ dee ay milliards, Yàlla ngi leen di jox seen wërsëg. Malaaka yi ci kaw buñ dee ay milliards, Yàlla ngi leen di jox seeni mbir. Ndundat yi, rabi àll yi ci kaw suuf si, Yàlla ngi leen di jox seen wërsëg donte ay milliards lañu. Njanaaw yi naaw ci jaww ji, Yàlla ngi leen di jox seen wërsëg donte ay milliards lañu. Kuy joxe wërsëg ay milliards milliards yi nit, lottul ci jox benn nit wërsëgam. Bu ci xalaat nag doom yu bari, Yàlla xamul loolu. Bu ci xalaat soxna yu bari, Yàlla daal bu lay jox mbokk mi, dalay jox ba nga matal sëkk te dara du ci manqué, incha Allah. Kon ñu baamte ko muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Nga di ko liggéey ci adadu 777, muy bésu altine. Bésu talaata bi nga jël beneen aaya bi ci tegu ci suratu Israa yi, muy 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Gis nga mbokk mi, nga liggéey ko moom it bésu talaata bi adadi 66, ci nombre 66. Bu njëkk bi nag, comme que mbokk mi day bëgg ñu bëgg wax chiffre yi ci wolof, ñu def ko 777. Mooy bu njëkk bi 777. Ñaareel bi di bési talaata di 66, 66. Ñu bàyyi ci xel, muy bésu talaata. Àllarba nag ci ngay jële bismillahi arrahmani arrahim ci suratu Naxli: wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yowma danikum wa yowma iqamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Mu commencé 79 ba 80. Gis nga kii yaa ngi koy liggéey ci nombre 313, muy 313, 313. Muy bésu àllarba bi, ñu bàyyi ci xel. Alxames nag ci ngay jën ñeenteeli aaya bi ci togg ba tey nekk ci suratu Naxli, mooy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala.
Wa jaala lakum min aljibaali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum baasakum kadhalika yutimmu llah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Muy 314 di 314, muy bésu alxames bi. Gis nga mbokk mi, ñetti mbir yi daal, boo amoon 10 doom, ñeenti jabar, 10 kër, 10 soxla, 20 soxla, Yàlla sa soxla yooyu dafa mel ni nga jël sa poto ndaa dem ci géej gi tànq ci, yëngaloo géej gi. Si soxla yooyu Yàlla lottul ci fajal la ko, te fajal la ko du dara ci moom. Kon ñu bàyyi ci xel te fas yéene nag mbokk mi delloo sunu bopp rabbu samawaati wal ard, jël sunuy loxo tàllal ko rabbu samawaati wal ard, ndax moom rek moo man ci sunuy mbir dara, moom rek moo ñu mën a taxawu, moom rek moo ñu mën a génnee ci fitna, waaye moom rek moo ñu mën a génnee ci feebaru bi biir yeeg biti yi ak ñàkk gu tar gi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz, te loolu Yàlla lottul ci defal ñu ko ala kulli xaal. Kon mbokk yi, ñaari mbir yi nga xam ni mooy bopp dunduk doomu aadama, mooy baasu dunduk doomu aadama, muy wéradi ak am-am, ñàkk gu tar ak am-am. Gis nga ñàkk gu tar li mu yàq ci nit dafa bari mbokk mi. Ñàkk gu tar dina dugal nit ci lu mu buggul woon, dina def loo nit lu mu buggul woon a def, dina wax loo nit lu mu buggul woon a wax, waaye dina dox loo nit lu mu bëggul woon a dox. Ndax ñàkk rek, am na ñoo xam ne ñi seen ñàkk lépp lu mu leen def loo du seen sago, amaana bëgg dundal seeni njaboot a tax, amaana bëgg génn ci fitna yi àdduna moo tax, waaye du seen bëgg-bëgg, du lu ñu sopp, xanaa kay jamono moo xat moo leen ci dugal. Wéradi it ala kulli xaal dina def loo nit lu mu bëggul, dina wax loo nit lu mu bëggul, waaye dina xalaat loo nit lu mu bëggul. Nit dina dem ci wéradi ba weesu stress, dafa am limite boo xam ne bii bu ko borom weesoo dootul doon stress, day jur leneen lu dul stress, ndax dina la xalaat loo nu ne, te xalaat yi ngay xalaat yëpp benn du ci rafet, benn du ci gën, benn du ci neex a gis, benn it du ci neex a xool incha allah. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel ci ñaari, ndax mooy ñaari mbir yi nga xam ne moo gën a rëy, gën a nekk gàllankoor yi gën a rëy ci dunduk doomu aadama. Bu ñu ko Yàlla ràndalele rek, li ci des dund gi dana woyof. Li Yàlla teggalee feebar, teggal ñu ñàkk, jaamu Yàlla gi dana dal, torox lu jëm sunu borom dana dal, li yéene bi ñu am jëmale ko ci rabbu samawaati dana am solo, te fi ñu bëgg àgg ci wàllu jaamu Yàlla dinañ fa àgg, te duñu am benn gàllankoor. Gàllankoor yi rëy yëpp yi ci gën a am solo, gën ci diis ci dunduk doomu aadama, bi ci jëkk mooy feebaru biir ak feebaru yaram. Ñett a ngi toog ba xaaju guddi mu jóg toog jàpp boppam ngir wér di yaram, te xamul fu mu koy waxee yi. Ba mu yaakaaroon yëpp dem na fa, dara sottiwul. Mu wër ne li nga yaakaaroon yëpp def ko, te bu dee hôpital dem nga, bu dee analyse def nga, bu dee leneen ak leneen, lépp luñ ne def loo def nga ko, te teewul ba léegi mbokk mi feebar baa ngi fi jaaxal la, ba boo tëddee doo nelaw. Xalaat wéri di yaram la, jaaxle wéri di yaram la, stress wéri di yaram la, yooyu yëpp bopp bu tëju wéri di yaram la, jaaxle boo xam ne bi doo xam foo koy waxee ji wéri di yaram la. Su ko booleeg nag feebar bi ma fay fekk day gën a yokk, gën a metti, gën a indi jiixi jaaxa ci dunduk doomu aadama. Bu fa fekkee nag mbokk mi ñàkk gu tar, kooku nag wa ala kulli xaal lu naqaree faj la, parce que wéri di yaram bu tasee ci doomu aadama boole ko ñàkk gu tar, ñaari wéradi yooyu, ñaari feebar yu métti yooyu bu la wëree mbokk mi, sa dund day métti lool. Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye Yàlla nañu ko Yàlla teggel bi ahsanil wujuh. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, saafara saa ngoog, muy lu am solo, jullit yi nañ ci bàyyi xel, te li ci Yàlla dëxëñ lépp kenn mënu ko wax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax.
Sàmm ko, toppatoo ko, di ko dund, ndax Yàlla sopp na lool kuy torox lu jëm ci moom ci fànn bu nekk nag. Kon su ko defee, mbokk mi, dañuy dellusiwaat ak yéen ci seen xarit sunu xarit, seen soppe sunu soppe, seen kóllëre sunu kóllëre. Ngeen bëgg ko, ñu bëgg ko, fu ngeen ci toll rek toll nañu fu ko weesu, muy Yaasin wal Quraanul Hakim, di soppee ñëpp, ñëpp bëggu. Gis nga mbokk mi, Yaasin daal mooy xaritu ñëpp, mooy soppee ñëpp, di seen soppe it, waaye ñu ne di suñu soppe. Ci la ñuy fas yéene ànd ak yéen, di leen indil leen ci li nga xam ne lii moo ci nekk ci ay njëriñ ak i xéewal. Waaye it balaa ñuy jàll, dinañ leen fi bàyyil li nga xam ne waxoon mbokk mi woote woon, doon bëgg ñu bamtuwaat ko tuuti balaa ñuy jàll ci, balaa ñuy dugg ci seen xarit sunu xarit, seen soppe sunu soppe. Ñu indil leen ci tuuti, xam naa ne ci kanam tuuti dinañ ci ñëw incha Allah. Fas yéene ci ànd ak yéen, indil leen ci ay leeral, ndax mbokk mi ko ñaanoon bëgg rek ñu indil ko ci ay leeral. Dinañ ci ñëw léegi. Muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahimu ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu Isxaqa wa Yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min alsalihin wa Ismaila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga aaya la boo xam ne bi ci la Yàlla tënkee 18 prophète, 18 prophète, muy fukki prophète, fukki yonent ñoo xam ne ñi Yàlla tudd na seen tur ci biir aaya bi, muy 18, muy lu am solo lool. Li ci nekk yëpp nag, mbokk mi, dañ koy de tënk rek ci al isharatu takfi liman aqala, junj doy na borom xel, ndax li ci ëm, li ci ëpp, li ci laxasu yëpp, buñ ko bëggee leeral ba moytuwul émission bi yëpp ci lay dugg. Dañ leen di wax ni daal Alquran, secret yi ci nekk yëpp kenn mënu ko jeexal, waaye dañuy tënk yi nga xam ne moo gën a soxal nit ñi, ñu bëgg ko, yittewoo ko, te it muy seen njëriñ ci seen dund, di leen xettali, di leen génne ci jafe-jafe yi, di leen dugal ci yomb-yomb yi. Ala kulli xaal, muy inna maa al usri yusran. Kon muy la am solo lool, ndax li may farataal di wax rek, Alquran daal, secret yi ci nekk yëpp, xar muy dund la. Xar muy dund, mbokk mi, ñëpp xam nañ ni dañ koy lekk, waaye doo ko jël ni muy dundee rek soob ci cin li. Danga koy rendi, fees ko, génne yàpp wi, jëndi dëwlin, togg ko ak ya cay ànd ba mu ñor, nga yàq ko, bàyyi ko mu sedd, nga door ko jëfandikoo. Ndegem ñun ñii ñoo xam procédure bu ñuy jaar ba jëfandikoo xar bi ahsanil wujur. Astamaak Alquranul Karim noonu la tëdd, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Secret Alquran ngoog, njëriñu Alquran yaa ngoog, muy lu jara bàyyi xel. Géej la goo xam ne gi du jeex, ku ci nekk boo ci tànqee it du tax nga yëngal ci géej gi dara. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Waaye aaya boobu ñu tudd, incha Allah, muy wa tilka xujjatuna, daañu ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah, indil leen ay mbiram, ay manooreem ak li Yàlla dëxëñ ci biiram yépp incha Allah. Mbokk mi, ñi ñëw fi ñu toll woon ci suratu Yaasin, nga xam ne dañ koy baamtu rek pour jullit ñi mën cee jëriñu baax bu baax. Ñu ngi toll woon ci ñu baamtuwaat ko, parce que saa yu ñëwee dañ koy bëgg di ci jaaraat, ndax askan wi ñooy ñaan Ñi doj fa ñu toll woon, ñi ci dëj ñi jaaraat ci balaa ñoo sori, muy salaamun xawlan min rabbin rahimin. Salaamun xawlan daal min rabbin rahim. Mbokk mi, bari aana lu dara di tuuti tërëy, nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk mi, waxoon nañ ko ne leen su ngeen ko bëggee te balaa ngay xam maa fii li ci nekk ci biir ci ay njëriñ, mbokk mi, nga dogu fas yéene ko jëfandikoo. Incha Allah du ñun ñooy wax li ci biir, waaye yow yaa koy gisal sa bopp, xam li ci biir, xam li mu wundu, xam ci amaana sax nga xam ci loo xam ne lii yow rek yaa koy xam. Kon mbir maa ngoog, soo koy liggéey diggante altine, talaata, àllarba, alxames. Bu njëkk bi ngay liggéey allahu ya salaam 999, beneen bi nga wérd allahu ya qahaaru 1111, beneen bi nga liggéey allahu ya maliku 1222, beneen bi nga liggéey allahu ya rahim 1333. Boo ko toppee, mbokk mi, am nga salaamun xawlan min rabbin rahim. Buntu ya ubbeeku ne, ndax kër boo ci dugg ñu ubbil la buntu kër yi, ubbil la palanteer yi. Defe naa ne war ngaa mën a jàll, war ngaa mën a dugg, ndax nee nañ la bismillah. Boo duggee ba ci biir nag, bokkul ak la ngay fekk ci biir kër gi ak yañ lay berndeel ak yàlla fay xaar ak ya ca topp ak ya ca topp. Mbokk mi, kon mbir maa ngoog, muy salaamun xawlan min rabbin rahim. Ne woon naa leen it, soo amee doom muy dem guerre, nga bëgg xam kàttanu salaamun xawlan min rabbi rahim, nga bëgg xam degré salaamun xawlan min rabbin rahim, jox ko sa doom mu liggéey ko ci 12 212. Incha Allah bu doonte day dem guerre sax, mbokk mi, Yàlla dina ko sàmm, aar ko ba mu dem ba ñibbisi te dara du ko dal, incha Allah. Lépp day dugg rek ci cadre secret bi Yàlla def ci salaamun xawlan min rabbin rahimin, muy la am solo lool. Gis nga tiit, kenn du ànd ak salaamun xawlan min rabbin rahim di tiit, kenn du ànd ak salaamun xawlan min rabbin rahim ci digg àll bi di jaaxle, kenn du ànd ak salaamun xawlan min rabbin rahim ci diggi mànding di am lu lay jaaxal. Waxataa boo nekkoon fi rab yi gën a bare sax, mu lëndëm gu tar ñu seq la, mbokk mi, kenn du ànd ak salaamun xawlan min rabbin rahim di jaaxle wala ngay tiit. Kon ndekete li ñu tënk, li ñu bàyyi ginnaaw moo ko ëpp ci njëriñi salaamun xawlan min rabbin rahim. Ñu ñëw ak yéen nag ci li ci tegu, mbokk, muy wamtaazu al yawma ayyuha al mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adam an la taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa nabuduni hada siratun mustaqim. Mbokk mi, gis nga aaya bi lañ la wax ne soo koy liggéey ci 607, ñu baamtu ko 607. Seytaane bari aana kuy taxawal julli di la wax ne seytaane daf may wëlbati, bari aana ku lay wax ne seytaane daf ma laxasu, bari aana ku lay wax naan fu ma toog man kenn lu bon rek lay xalaat, wala lu ñaaw rek lay xalaat, wala seytaane daf ma man ba mënutuma maîtriser sama bopp ci yenn yu bari. Soo ci bëggee génn daal, wirdal Allah 607, aaya bi ñuy bëgg a wax muy wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adam alla taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa na'buduni hadha siratun mustaqim, ci adadu 607. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu mooy walaxad adalla minkum jibillan kasira afala takunu taaqiluun. Gis nga su la dara réeree, mbokk mi, nga di ko seet mu jaaxal la lool, wala dara réer ci biir kër gi, wala leneen ak leneen, wala nga am sa alal mu sànku, wala nga am sa leneen ak leneen ak lu mu mënti doon, nga bëgg Yàlla delloosi ko, Yàlla won la ko, Yàlla gindi la ko, Yàlla taalal la torse bi, niital la ci, taalalal ko sa bopp, torse baa ngi nii, Yàlla dina la ci niital li la réer, indil la ko bi ahsanil wujuh. Muy wala xat adalla minkum jibillan kasira afala takunu taaqiluun. Nga di ko liggéey ci 313, Incha Allahu, lépp lu sànk woon, Yàlla dina la ko jegal si. Lépp lu la réer, Yàlla dina la gindi, orienté la ba nga xam mbir moomu day fan la toll. Bi nga xam ne it wa ala kulli xaal soxal na askan wi lool, ñu di ko laaj, dinañ ko baamtuwaat, moom la ñu bëgg a ñëw léegi, muy haadihi jahannamu allati kuntum tuadun aslawha alyawma bima kuntum takfuruun alyawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Gis nga kër daal, bu ay jullit nekkee ci biir kër, di ay mbokk, di ay am di jàmm, di ay xarit, di ay kóllëre, bokk deret, nekk ci benn kër te mënuñu juboo, di xiiroo, di ŋaayoo, duñu juboo, dëngoo, kenn du neexoo ak kenn, te kenn ci ñoom mbokk mi mënul wax ne lii la ma diw def moo tax ma mere ko, wala lii la ma diw def moo tax mënuñoo juboo. Nga xam ne daal kenn ku nekk soo xëyee doo nuyu sa moroom, yéen a ngi romante guddeeg bëccëg, te yéen a bokk ndey ak baay, amaana ñuy jëkkër ak jabar, amaana muy doom ak baay, amaana muy yaay ak doom, amaana muy mag ak rakk, amaana muy tànt ak bàjjen wala bàjjen ak tànt. Lépp fu ne la mën a génne ci biir kër, te ñi koy seq, ñi muy dal ñëpp ñoo bokk benn famille, bokk benn deret, war a jàppalante, yërëmante, dimbalante te Yàlla rek a tax. Doom mën a dëddu baayam, dëddu yaayam, bu ko rombee du ko nuyu. Jëkkër romb jabaram du ko nuyu, wala jabar romb jëkkër du ko nuyu. Nga gis mag ak rakk ñu bokk ndey ak baay, duñu tuddante, duñu juboo, ku nekk di romb sa morom, te kenn ci ñoom mënul wax ne lii la ma diw def, wala lii moo tax ba mënuma déggoo ak moom, wala lii moo tax ba mënuma juboo ak moom. Su ko defee ngeen xam ne waa jaa ngi ci biir kër gi di def liggéeyam. Waa ji mooy kan? Mooy seytaan. Seytaane ngi ci biir kër gi di dëngale nit ñi, di leen jaxase, di leen féewale, ba tax na kenn ku nekk soo xëyee jàkkaarloog sa morom, doo bëgg lu dul wax ko loo xam ne lii du lu gën, wala nga def ko loo xam ne lii du lu gën, ndax yéene boobu ngay am ci moom wala bët boobu nga koy xoole. Fekk na mbokk mi du sag tayef, seytaane moo leen ëpp doole, di leen jaxase, di leen féewale, di wëlbati seeni xol ba kenn du bëgg gis moroomam. Te moonte day yéen a bokk benn deret ji, yéen a bokk benn famille bi, yéen a bokk benn kër gi, te mën a juboo lool, te juboo jekkoon fa lool, rafet fa, jekk fa lool ci biir kër gi ala kulli xaalin, te munta fexe ba am fa. Kon mbokk yi, loolu daal su ngeen ko bëggee, ki nga xam ne kii nag mooy borom kër gi na jël lii ñu bëgg a wax, muy haadihi jahannamu allati kuntum tuadun aslawha alyawma bima kuntum takfurun alyawma naxtimu ala afahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Gis nga, moom ngay liggéey ci 444 lu toll 15 fan. 15 fan yi, saa yoo xëyee nga liggéey ko ci biir kër gi ba 15 fan mat. Soo koy liggéey nag, bul toog benn place, da ngay jaabante rek diggante buntu kër gi ak biir kër gi di ko liggéey. Haadihi jahannamu allati kuntum tuadun aslawha al yawma bima kuntum takfurun, ba 15 fan yi jëkk ci weer wi mat sëkk. Góorgóorlul ba bu mu ko ëpp nag, bu mu ko manqué, bu mu ko ëpp, bu mu ko manqué. Su ko defee muy la am solo ci 15 fan yi. Léegi 15 fan yi ci des ci la ñuy ñëw. Su ko defee ñu bàyyi ci xel ci 15 fan yi mujj yi nga xam ne moom la ñu ñëw léegi, incha Allah, wax leen ni mu tëdde ci aaya bi nga xam ne bi fi lañ toll léegi, muy haadihi jahannamu allati kuntum tuadun aslawha alyawma bima kuntum takfurun alyawma naxtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Ngeen ñëw nag, ñi ñëw ci beneen bi ci tegu, Ci 15 yi nga xam ni moo des ci benn weer bi, mooy walaw nashaau la tamasna ala ayunihim fastabaqu siraata fa anna yubsiruun, walaw nashaau la masaxnaahum ala makanatihim fa mastataau almudiya wala yarjiun. Gis nga, mooy 15 yi des ci weer wi, moom ngay toppaat ci 444 bi, muy 15 yi des. 15 yi jëkk yi ngay jël haadihi jahannamu lati kuntum tuadun. 15 yi nga xam ne moo des ci weer wi, moom ngay mottalee walaw nashaau la tamasna ala ayunihim fastabaqu siraata fa anna yubsiruun, walaw nashaau la masaqnaahum ala makanatihim fa mastataau almudiya wala yarjiun. Muy la am solo lool. Kon mbokk yi, ñaari aaya yii daal, soo jëlee 15 yi jëkk yi, jël bu jëkk bi ñaan ci sa borom ci biir kër gi, yeneen 15 yi mujj yi nga àggale ko beneen bi ci tegu, incha allahu seytaane bi tax kenn du déggoo, seytaane mi tax kenn du juboo, seytaane mi tax kenn bëggul gis sa morom, dina jël ay bagaasam, dugg oto, dem ci beneen dëkk boo xam ne bii kenn du ko fa dàq, kenn du fa tudd lu mu bëggul, ndax tudd nga ci kër gi lu mu bëggul, dàq nga ko, génnee nga ko ci maninam, la mu doon def yàq nga ko. Kon day daal di jël bagaasam, takk ko, daal di toxu, dugg oto, génn kër ga, dem ci beneen dëkk. Su ko defee mbokk mi, nga gis njaboot gi seen xel di dellu si, yërëmante commencé di am seen diggante, ñi romante di nuyonte, di maslaha, di nuyonte, di maslaha, ba Yàlla def jàmm ci dëkk kër gi. Muy lu am solo lool. Gis nga mbokk mi, dara gënul metti ñaar ñu bokk ndey ak baay te duñu juboo, neexul. Dara gënul metti baay bu am doom, sa doom di la romb, du wax ak yow, du la nuyu, du la diis, doo xam ci lu mu fu mu fanaan. Te bu ñu newoon feebar na léegi, lu yow bàyyi loo jàppoon nga bàyyi ko, daal di daw ñëw taxaw. Yaa it bu ñu la newoon sa doom feebar na léegi, ak lu mu la ñàkk-ñàkk bañ a nuyu, ak lu mu la ñàkk-ñàkk bañ a faale, doo ko seet, doo ko xool, di nga daw ñëw ne sama doom ji lan moo ko dal. Yërmande boobu Yàlla def ci diggante doom ak wayjur tax na seytaane di ci wéeru di yàq ci diggante yi ngir rekk ñi bañ a déggoo, di leen féewale, di leen jaxase. Kon mbir maa ngoog mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, incha allah Yàlla mën ci jubale njaboot gi, génne ñàkk-ñàkk yi, génne wéradi yi, lépp Yàlla dàqal ñu ko incha allah bi ahsanil wujuh. Beneen bi ci tegu nag mbokk mi, ci la ñuy ñëw, muy lu jara bàyyi xel, muy bi ñuy bëgg wax ni muy wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq afala yaqiluun wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Gis nga mbokk mi, kii day baax na lool ci jullit bi nga xam ne bi dafa nekk béréb dafa liggéey, dafa ay ati ati at yu bari, bëgg rek Yàlla dimbali ko mu gën a jege njabootam, ñu jële ko foofu yóbbu ko fi mu nekk, yóbbu ko foo xam ne fii dana jege njabootam, mën a xool njabootam, mën a nemmeeku njabootam ci li gën, muy lu jar a bàyyi xel. Su ko bëggee daal na ñaan ci aaya bi ñuy bëgg a wax nii, muy wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq afalaa yaqiluun wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Gis nga, muy lu am solo lool. Suñ la indee nag ba Yàlla def li nga bëgg, Yàlla may la ko, nga bëgg mu saxte te dal te ànd ak jàmm ak barke, da ngay jeexale beneen aaya bi ci topp ci li yundira man kaana xayyan wa yaxiqa al qawlu ala al kafirin ci 999. Ñu baamtu ko, 999 mooy bu njëkk bi, bu mujj bi nag nga jeexale ko ci 333, muy lu am solo, lu jara bàyyi xel. Su ko defee ñi ñëw ci fi ñu toll woon mbokk mi. Fi ñu toll woon mooy awalam yaraw anna xalaqnaa lahum mimma amilat aydina an'aaman fa hum laha malikuun wa dallalnaaha lahum fa minha rukubuhum wa minha yaakuluun.
Wa dallalnaaha lahum fa minha rukubuhum wa minha yaakuluun. Mbokk mi, mbir maa ngoog, muy la am solo. Moom it moom lañ leen wax ni soo la Yàlla defee nag nga dellu si nag ba toog ci béréb nga bëgg fa yàgg lool, Yàlla saxal la fa, may la fa barke, ubbil la fa ay bunti xéewal, del farataal di wérde ci 888. Awalam yaraw anna xalaqnaa lahum mimma amilat aydina an'aaman fa hum la malikuun wa dallalnaaha lahum fa minha rukubuhum wa minha yaakuluun. 888 muy la am solo. Nombre baa ngoog, aaya baa ngoog. Mbokk mi, ndekete seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, xéewali kese la, muy lu am solo lool, ñu luy jarax bàyyi xel, muy ubbeeku xat-xat yeeg lépp. Ndekete Yàlla nga ko dëxëñ ci aaya bu sell bi, ñu bàyyi ci xel. Kon biir maa ngoog, buntu yaa ngoog, bunt bu nekk ci buntu Yaasin yi njëriñu kese la ci dunduk doomu aadama. Gis nga beneen bi ci tegu nag, walahum fiha manafi wa masharib afala yashkurun wattaxadu min dunillahi aliha laallahum yunsaruun laa yastatiicuuna nasrahum wa hum lahum jundun muhdaruun fala yaxzunka qawluhum. Mbokk mi, mu ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Ci la ñuy ñëwaat léegi ci deuxième partie bi, ñëwaat ak yéen innaa na'lamu maa yusirruuna maa yu'linuun, nga xam ne moo ëmb li ñuy bëgg a wax ci diggante cat, làmmiñ ak yooyu ñuy tudd, nga xam ni bari ana lu ko nit ñi di jàmbat. Ci li ñuy bëgg a ñëw léegi ci diggante ñaari aaya yi, walahum fiha manafi wa masharib afala yashkurun wa taxadu min dunillahi aliha laallahum yunsaruun laa yastatiuuna nasrahum wa hum lahum jundun muhdaruun fala yaxzunka qawluhum. Ñu bàyyi ci xel, ñu fas yéene ci ñëw léegi ànd ak yéen ci ñaari aay yooyu nga xam ni moom la ñuy boole ak inna na'lamu maa yusirruun wa maa yu'linuun awalam yara al insaana anna xalaqnaahu min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya xalqah qaala man yuhyi al-idaama wa hiya ramim. Mbokk mi, ñaari aay yi mooy yi nga xam ne ci suuratu Yaasin ku ci sax moo lay dindil cat, làmmiñ, luy lore, bët bu ñaaw ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne jullit ñi dañ koy sàkku saa su ne, bëgg ñu leen ci gindi, di leen wax lan moo ci baax. Waaye daal li ñu leen mën a wax daal mooy diggante cat ak làmmiñ ak ya cay topp ak yépp, su toppee nit nga bëgg Yàlla gaaw ci, gaaw la ci dimbali nga génn ci, saxal ci ñaari aay yi ñi bëgg a tudd, muy walahum fiha manafiu wa masharib afala yashkurun wattaxadu min dunillahi aliha laallahum yansaruun laa yastatiuuna nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun fala yaxzunka qawluhum. Mooy bu njëkk bi. Bi ci tegu mooy inna na'lam maa yusirruuna wa maa yu'linuun awalam yara al insaan anna xalaqnaahu min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya xalqah qaala man yaxya al idaama wa hiya ramim. Gis nga mbir maa ngoog, muy la am solo. Dinañ ci ñëw léegi ci adadu, ci nombre 888. Nombre yi nag dinañ ci ñëw gën koo leeral diggante 888, diggante 600, diggante 700, diggante 900, incha Allahu. Wax leen ma huwa maza fil arqaam, ana lan moo nekk ci chiffre yi. Wa fil arqaami asraarun kama fil asraari arqaam. Kon mbokk yi, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti balaa ñuy dugg ak yéen nag ci qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marra ak la ca tegu wa huwa bi kulli xalqin alim. Ñëwal leen ci alladi jaala lakum min ashajari al axdari naaran fa ida antum minhu tuqiduun. Ñëwal leen ci awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu al alim. Doo leen ñëw nag ci fañ koy jeexale, muy seen kado biñ leen indil ci shahru ramadan al mubarak, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun.
Fa subhaana alladi bi yadihi almalakuutu kulli cheyin wa ilayhi turjaun. Muy cadeau biñ leen indil ci shahru ramadan al mubarak, incha Allahu, mu doon loo xam ne lii di njëriñi seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, waaye seen kóllëre ak sunu kóllëre. Ngeen bëgg ko, ñu bëgg ko, ànd ak yéen, ànd ak moom, muy Yaasin wal Quraanul Hakim. Mbokk mi, dañuy bàyyi léegi mi ngi Marème Ndiaye ñëw ak yéen ci brève yi, incha Allah. Bu ñu paree, ñu ànd ak yéen comme niñ ko daan def fi kulli yawmal xamis. Ñu ñëw ci deuxième partie bi nga xam ne bi ci lañ leen di jeexalee seen suratu Yaasin, mu doon seen cadeau shahru Ramadan, incha Allah. Bu paree, dinañ àndaat ak yéen léegi, ubbil leen téléphone yi, ànd ak yéen, incha Allah, ci kanam tuuti. Ñu bàyyi leen ak mi ngi Marème Ndiaye mu ñëw ak yéen ci xabaar yi.
RFM rajo bi amul morom. RFM, rajo bi neex na lool. RFM, pena la fi du fi ñaar. RFM, RFM, rajo bi amul morom. RFM, rajo bi neex na lool. RFM, pena la fi du fi ñaar. RFM.
RFM Dakar.
94.0.
Thiès.
102.5.
Kaolack.
93.9.
Ziguinchor.
92.0.
Mbacké.
98.4.
Matam.
95.0.
Sur Internet.
www.
Futur Média au pluriel.
.net et sur Wallspace.
Canal 430.
RFM.
RFM.
La radio.
La radio.
Qui vous suit partout.
Merci de rester fidèle au programme de la radio Futur Média, la radio de toute l'actualité. Il est minuit, le bulletin d'information, bulletin présenté par Migui Maram Ndiaye, à la partie technique Assane Diouf. Bienvenue. C'est la peur à Cambérène. Un 50 personnes ont été victimes d'intoxication alimentaire. C'est après la consommation de lait acheté dans des cantines installées dans ce quartier de la banlieue de Dakar. Elles ont été évacuées au centre de santé de la localité. Cette dame témoigne.
Dama toog ba 5 heures yooyu, sama doom ji di wàccu. Fekk
Je suis restée vers 17 heures, mon fils et un autre qui était à côté de moi vomissaient du thiakry, genre couscous au lait caillé. Aussitôt, je l'ai amené à l'hôpital. Arrivé à l'hôpital, il y avait du monde. Deux à trois lits, on l'a perfusionné. Et quelque temps après, on m'a amené un autre. Avant de l'interner dans une chambre, on m'a amené la fille. Depuis un certain temps, ils vomissent et ils sont très fatigués.
Ñuy jënd terrain jamono bokkuñu place buñ jëndee.
Les propos de cette dame qui a préféré garder l'anonymat ont été traduits par Fatou Mbow. Rebondissement dans l'affaire qui oppose les populations de Diokoul et la société Sénégindia. Cinq personnes ont été déférées au parquet de Louga hier. Le président du collectif, Mamadou Lo, a été placé en garde à vue ce vendredi. Le collectif fera face à la presse à 11h à Diokoul. Politique de retrait des enfants de la rue, le groupe de la société civile, des partenaires techniques et financiers pour la protection de l'enfant tire un bilan morose. Un an après, seuls 1145 enfants ont été retirés des rues sur 30 000 recensés. Les acteurs de la société civile demandent aussi l'application de la mesure dans tout le territoire national. Papa Balla Gueye.
Un an après, l'État traîne encore les pieds sur la politique de retrait des enfants de la rue. Des lenteurs notées et qui préoccupent le groupe de la société civile et des partenaires techniques et financiers pour la protection de l'enfant. Anta Fall de l'ONG Save the Children porte leur parole.
Au jour d'aujourd'hui, un peu plus d'un millier d'enfants ont été retirés de la rue suite à la déclaration du président en 2016, sur un total d'un peu plus de 30 000 enfants qui sont dans les rues de Dakar seulement. Et je ne parle pas des autres régions.
Donc le bilan est mitigé et nous pensons que c'est le moment de continuer dans cette lancée, de vraiment pouvoir apporter cette pression et ce regard pour dire qu'il est temps vraiment qu'un plan d'action réel soit mis en œuvre pour arriver au retrait des enfants de la rue.
Face à cette situation, le groupe de la société civile exhorte le gouvernement à appliquer la mesure sur le plan national, une façon de relever les défis de l'heure sur la question de la mendicité.
Cette génération d'enfants qui aujourd'hui est livrée à elle-même dans la mesure où même l'éducation islamique qui est supposée leur être donnée ne l'est pas dans la majorité des cas. Cette génération d'enfants dans 20, 30 ans, qu'est-ce qu'elle va donner sans éducation religieuse, sans éducation formelle, sans apprentissage? Donc pour moi, la question sécuritaire va venir de ces enfants qui sont livrés à eux-mêmes.
À travers la sensibilisation et le plaidoyer autour de la question comme alternative, le groupe de la société civile reste plus que jamais déterminé à lutter contre la présence des enfants dans la rue. Mieux, les acteurs exigent des comptes désormais tous les 22 juin.
Papa Balla Gaye, la parole maintenant au directeur des droits de la protection de l'enfant et des groupes vulnérables. Niokhobaye Diouf invite ces acteurs de la société civile à la patience. Nous l'écoutons au téléphone de Papa Balla Gaye.
Je pense que quand monsieur le président de la République a pris cette mesure, il s'adressait à l'ensemble de la nation. Aujourd'hui, c'est une responsabilité qui est partagée par tout le monde. La société civile a un grand rôle à y jouer. Les partenaires techniques et financiers ont un grand rôle à y jouer. Moi, je pose la question depuis un an. Il faut demander à ces gens-là qu'est-ce qu'ils ont fait concrètement. Ils ont des missions déléguées pour compléter l'État dans cette action. Qu'est-ce qu'ils ont fait complètement pour résorber ce gap? Quel est leur bilan? On parle de partenaires techniques et financiers. Le mot est important, financier, mais qu'est-ce qu'ils ont mis dedans? Il n'y a pas un partenaire qui s'est engagé à dire, voilà, j'apporte mon concours à l'État. Aujourd'hui, ils sont dans l'expectative, attendant l'État, ne faisant rien, et au bout d'un an, chacun essaie de tirer. Moi, je pense que s'ils sont pressés, l'État est beaucoup plus pressé que n'importe qui. Quand monsieur le Président de la République, par cinq fois, s'est adressé à la nation, en Conseil des ministres, maintenant nous sommes tous concernés. C'est un problème de comportement qu'il faudra changer au sein des populations. Tant que les gens continueront à donner l'aumône dans les rues, les enfants seront toujours exploités par la mendicité dans les rues.
Le collectif des artisans de Thiès est en colère. Le secteur est malade d'après ces acteurs qui se disent oubliés. Entre autres difficultés, l'accès difficile au financement et le manque d'infrastructures, doléances exprimées lors d'une assemblée à la Chambre de commerce de Thiès. Cheikh Anta Diop.
Thiès, le secteur de l'artisanat est malade, oublié par les autorités locales et étatiques. C'est le cri de cœur lancé par les artisans de Thiès lors de leur assemblée générale tenue à la Chambre de commerce de Thiès. Le porte-parole du collectif des artisans de Thiès, Ousmane Sow.
Nous, les artisans qui trouvent à Thiès, nous sommes malades, vraiment malades. Jusqu'à présent, ce secteur ne s'améliore pas. À cause des gens qui sont là, qui essayent de nous piloter de gauche à droite, tout c'est à leur faveur. Et nous, les artisans qui sont ici, il y a les couturiers qui sont là, il y a les menuisiers métalliques, les menuisiers en bois, les tailleurs, tout un secteur est là. Le Sénégal nous a laissé à rade.
Les artisans de Thiès appellent ainsi le chef de l'État à prendre ses responsabilités, mettre les institutions qui doivent accompagner le secteur entre de bonnes mains.
La fois passée, il y avait quelqu'un qui est venu déclarer que tous les artisans sont derrière lui. Non, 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 nous ne sommes pas derrière personne. Nous sommes unis ici. Nous avons un problème d'accès au financement. Puisque bon, le président avait débloqué le FONGIP, la PDA est là. Il y a beaucoup d'institutions financières qui sont là. Mais ces institutions-là cherchent que leurs amis. Tu es mon ami, l'ami de mon ami est mon ami. C'est ça que le secteur artisanal est malade.
Le collectif des artisans de Thiès estime que le chef de l'État avait donné des instructions pour que 15% de la commande publique revienne aux artisans. 2 milliards 700 millions de francs CFA, un financement destiné à soutenir les artisans. Selon les artisans de Thiès, ces mesures n'ont pas eu de suivi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Plus de 2 milliards de francs CFA pour lutter contre les inondations. Le nord et le centre du pays restent les parties prioritaires dans cette lutte. C'est ce qui ressort du conseil interministériel tenu hier dans l'après-midi à la primature. Le gouvernement promet également d'assainir dans les plus brefs délais les écoles qui vont abriter les centres de vote. Zomaron pour le compte rendu.
De multiples besoins face au risque d'inondation, le gouvernement annonce des mesures pour atténuer la souffrance des populations affectées et plus de 2 milliards de francs CFA nécessaires. Pape Gorgui Ndong.
Les techniciens nous ont permis d'avoir l'évaluation de cette matrice d'action prioritaire et sur les mesures à prendre d'une manière beaucoup plus efficace et efficiente. Le montant de la matrice d'action prioritaire cette année, c'est près de 2 milliards de francs CFA qui devront être aujourd'hui mobilisés et investis au cours de cet hivernage.
Le ministre délégué auprès du ministère du Renouveau urbain, de l'Habitat et du cadre de vie en charge de la restructuration et de la requalification des banlieues est d'avis que les zones nord et du centre constituent des priorités.
Le Premier ministre qui a accordé une importance capitale aux régions de Matam, de Kaffrine. Il a beaucoup insisté sur la digue de Matam qui cause énormément de difficultés aux populations de Matam en période d'hivernage. Les mesures aussi qui doivent être prises à Kaffrine. On sait que Kaffrine est dans une cuvette qui, chaque année, est frappée par des inondations énormes.
Tout comme les écoles choisies pour abriter des centres de vote. Pape Gorgui Ndong.
Concernant surtout la sécurisation des lieux de vote, c'est-à-dire les écoles et les bureaux de vote, puisque nous savons que cette année, avec cet hivernage, ça coïncide avec des élections législatives. Le devoir du citoyen, c'est de se lever et librement aller exercer son devoir citoyen. Les lieux de vote, les écoles et autres feront aujourd'hui une attention particulière pour la prise en charge des mesures transitoires.
L'État a déjà du pain sur la planche. Première pluie à Tamba, première victime. Le gouvernement annonce une visite sur les lieux dans les tout prochains jours.
Le ministère de l'Économie, des Finances et du Plan informe les retraités que les pensions de ce mois ont commencé à être payées depuis hier. Les guichets du Trésor vont être exceptionnellement ouverts le samedi 24 pour ceux qui perçoivent au centre Cerf-Volant. Les salaires des fonctionnaires vont aussi être virés dès ce vendredi selon un communiqué. Ce n'est pas souvent le parfait amour entre policiers et population. Les forces de l'ordre sont souvent pointées du doigt, raison pour laquelle la police a décidé d'œuvrer dans le social afin de raffermir les liens entre ces éléments et les populations. 500 kits Ndogu ont été distribués à Thiaroye à la grande surprise des bénéficiaires. Salif Sow était sur les lieux.
L'image est rare, si rare qu'elle est immortalisée par les passants même à l'aide de leur téléphone portable. Droit dans leurs ramdieuses, avec leurs pantalons kaki bleu de nuit et leurs Lacoste bleu clair, les policiers distribuent des kits Ndogu aux jeûneurs. De longues files d'attente se sont formées en quelques fractions de secondes au rond-point Thiaroye. Débordées, les forces de l'ordre tentent de canaliser les 500 bénéficiaires. Souriant, cet homme, la cinquantaine, sachet à la main droite, apprécie la nouvelle démarche de la police nationale, du jamais vu, selon lui.
Suñu demee tey ba mën a am police ñëw taxaw suñu biir di joxe ay ndogu, kon dafa mel ni am na beneen approche boo xamante ne nii. Waaw, lu war a gën a mën a nekk la daal.
La police au service de la population, lisait-on sur les sachets et autres t-shirts distribués. C'est pour raffermir les liens entre policiers et population, défend le commissaire de police Tabara Ndiaye, chef du bureau des relations publiques.
C'est pas une autre image, en fait c'est une image qui a toujours été là. Peut-être c'est raffermir les liens donc entre la population et la police. Voilà. Mais cet aspect qui est social a toujours été là. Peut-être qu'elle n'était pas visible du tout, mais elle a toujours existé. Donc ceci témoigne vraiment du fait que nous sommes là pour elle et que tout ce que nous faisons, c'est dans leur intérêt.
Le choix porté sur la banlieue dakaroise pour cette première n'est pas fortuit. Ici sont souvent constatées des bavures policières. Salif Sow, Thiaroye, Radio Futurs Médias.
Cet élément de Salif Sow met un terme à ce bulletin d'information. Merci de votre fidélité. Migui Maram Ndiaye était à la présentation en compagnie de Hassan Diouf pour la mise en onde. Dans un instant, la suite de votre émission Les Vertus du Coran avec Oustaz Abdoul Karim Ba. Excellente écoute à toutes et à tous.
RFM, bienvenue chez vous.
Dans le cadre de la politique d'extension du réseau et de la décentralisation, la RFM a érigé l'antenne de Thiès en station sous la fréquence 102.5. Si vous habitez les régions et départements environnants de Thiès, maintenant vous n'avez plus besoin de vous déplacer jusqu'à Dakar. Pour vos annonces, vos avis et communiqués, spots publicitaires, bandes annonces et insertions sur vos supports préférés, en l'occurrence la RFM, l'Observateur, le site internet IGFM et la TFM, un espace commercial est ouvert à Thiès au quartier Carrière.
Contactez vite notre commercial au 33 952 17 40, 33 952 17 40. RFM, partout, tout le temps.
Oh, RFM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Média.
Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen kal aadati fi kulli yawm alxamis, wa ma zilna xata al aana nantadirukum kal aada bi diqatin wa surur fi idaati RFM fi barnaamijikum hada, insha Allah sanati xaalan fi dalik. Mbokk yi, ñi fas yéene dellu si comme fi ñu toll woon sànq, wax leen li nga xam ne ni jullit ñi bari na luñ koy jàmbat, cat ak làmmiñ, bët bu ñaaw, xat-xat yooyu nga xam ne li ci gën ba gën ci nga xam ni ku ko am ku ne, ku mu sonal ku ne, ku mu jaaxal ku ne, soo saxee ci ñaari ay di ko def 888 ci diggante yi ñi bëgg a tudd, muy diggante samedi ak dimanche. Diggante samedi ak dimanche, ku ci liggéey ñaari ay yi, bii nga def ko samedi, bii nga def ko dimanche, incha Allah ci nombre 888, cet ak làmmiñ dina la bàyyi, dootu la sonal, dootoo ci am jaaxle ak foo mën a ne ci àdduna, incha Allah. Nañ ci bàyyi xel, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa lahum fiha manafiun wa masharib afala yashkurun wattaxadu min duni illahi aliha laallahum yansaruun laa yastatiicuuna nasrahum wa hum lahum jundun muxdaruun fala yaxzunka qawluhum. Muy bu njëkk bi. Nga jëlaat beneen bi, muy inna na'lamu maa yusirruun wa maa yu'linuun awalam yara al insaana anna xalaqnaahu min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya xalqa qaala man yuhyi al idaama wa hiya ramim. Ci nga bàyyi, ñu bàyyi ci xel ci 888. Qaala man yuhyi al idaama wa hiya ramim, incha Allahu ñu bàyyi ci xel mbokk mi mu baax ci loolu ñu tudd léegi. Ba tey ñi ngi ci seen xarit, sunu xarit, seen kóllëre, sunu kóllëre, Yaasin wal Quraanul Hakim. Ñu fas yéene nag ñëw ak yéen léegi ci kanam, ànd ak yéen ci qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim. Du wax leen lan mooy njëriñam ak moom it fu mu jëm. Allazi jaala lakum min alshajari al axdari naaran fa ida antum minhu tuqiduun, fan la jëm ak lu ko tax a jóg. Ngeen gis ne ndekete wa ala kulli xaal, seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, seen kóllëre, sunu kóllëre, xéewalu kese la. Ibtidaa min awali ibtidaihi, min bidayatihi ila nihayatihi, fiha manafiun kasiratun la tuaddu wala tuxsa. Ndekete Yaasin wal Quraanul Hakim njëriñu kese la ci dunduk doomu aadama. Gis nga mbokk mi, mbir maa ngoog, dañuy dellu ci seen trésor bu màgg bi di suñu trésor ñun ñëpp, muy kitaaballahi wa huwa kanzul muminin, te muy trésor jullit ñi. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool ci dunduk doomu aadama. Gis nga mbokk yi, fitna yi ñu am, jaaxle yi ñu am, jafe-jafe yi ñu am, naqar, xat-xat, tolof-tolof, boppu tëju, mer, ñàkk mën a maîtriser sa bopp, gaaw a mer, gaaw a am naqar, gaaw a gis sa bopp, yii yëpp mbokk yi, xeet la ci xeetu feebaru doomu aadama. Ndax gaaw a mer feebar la, gaaw a gis sa bopp feebar la, gaaw a ñàkk mën a maîtriser sa bopp feebar la, waaye it mbokk mi, gaaw a gedd sax feebar la, gaaw a am naqarit feebar la, waaye gaaw am bopp bu ubbu feebar la, Am bopp bu ubbu ba pare te xama foo koy réglé ji, feebar la. Waaye di toog di ko xalaat, feebar la. Yii bu dajee ci doomu aadama day metti ci dundam. Kon léegi mbokk yi, yépp bu dajee ci doomu aadama, ana lan mooy solution bi? Mooy ñu dellu ci kitaaballahi, ci téere Yàlla bi nga xam ne buntu yépp a ngi ci, solution yépp a ngi ci, ay yi faj aajo yépp mi ngi ci Alquranul Karim. Ñu delluwaat ci xool lan lañu dencal, lan la ñuy defaral ak lan la ñuy indil comme solution ci yii ñuy dal ci sunuy dund. Gis nga, bari aana nit dafa am yoo xam ne bu ko manquélee rek dundam day metti. Gis nga, gaaw a mer, kuy bëgg Yàlla, di wut Yàlla, di séentu Yàlla, di soxla Yàlla, di ko woo guddeeg bëccëg, soxla ko, bëgg ko, te saa su ne bëgg nga diisoo ak sa borom. Soo bëggee Yàlla di ko gaaw a faj, Yàlla di ko gaaw a nangu, da ngay jéem a tàggoog ñett yi ñuy bëgg a tudd ba ñeent. Bi ci jëkk mooy gaaw a mer, gaaw a am naqar ak gaaw a jaaxle. Gaaw a mer, gaaw a am naqar ak gaaw a jaaxle. Ndax ñett yi yépp bu nekkee ci dundu doomu aadama, sa yaram dina diis ba doo mën a àgg fi nga war a àgg ci jaamu Yàlla. Waaye sa bopp dina gaaw a jaxasoo ba fi nga war a mën a àgg ci jaamu Yàlla it doo fa mën a àgg. Li nga war a gis doo ko gis, li nga war a xam doo ko xam, ngir diisaay bi nekk sa kaw yaram, muy gaaw a jaaxle, gaaw a mer, gaaw a am naqar. Wéradi la ci wéradi yi, xeeti façon wéradi yi ci dunduk doomu aadama. Kon mbokk mi, nit dafa war a woyof, nit dafa war a dal, nit dafa war a moom boppam balaa ko boppam di moom. Muy lu am solo ci dunduk doomu aadama. Bul nangu àdduna moom la, moomal àdduna. Waaye bul nangu àdduna di la doxloo, doxal doxlool àdduna. Bul nangu àdduna di la yëkkati, waaye yëkkatil àdduna balaa mu laa yëkkati di la yóbbu fu neexul Yàlla, balaa mu la doxloo ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Kon mbokk mi, boo leen maîtriser balaa ñu laa maîtriser, nga noot leen balaa ñu laa noot, nga téye leen balaa ñu laa téye, nga man leen balaa ñu laa man, loo yootu ci sa diggante ak borom sa borom day woyof, day gaaw, day yomb te du am benn fitna. Ndax amul ci li Yàlla bind ci jafe-jafe àdduna yi dara lu lay kale wala lu lay maîtriser. Àdduna yaa ko man manu la, naqar yaa ko man manu la, bànneex yaa ko man manu la, waaye it jafe-jafe àdduna yaa leen man waaye mënuñu la. Yii de boo ko defee, mbokk mi, foo bëgg àgg ci Yàlla dinga fa àgg. Ndax awliyaa u saalixiin, nitu Yàlla yu sell yu mag yi, xamuñu woon bànneex, xamuñu naqar, xamuñu lu neex, xamuñu lu naqari, xamuñu lu xew ci àdduna bi ak luy dox ci àdduna bi ak luy xew ci àdduna bi. Lenn rek lañuy xam: laa ilaha illa Allah, sayiduna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yii daal mooy seen xëy, mooy seen gont, mooy seen añ, di seen reer, di seen ndekki. Ci la ñuy doxe, ci la ñuy waxe, ci la ñuy jaayoo, ci la ñuy bëgge, ci la ñuy amee lépp. Loolu rek la ñuy xam: laa ilaha illa Allah, min ahli laa ilaha illa Allah, sayiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Awliyaau saalihin wal aarifin wal axtaab, lii moo doon seen doxukaay, di seen waxukaay, di seen jëmukaay fu ne ci dunya. Lépp lu ñu bëgg a def, def ko ci. Lépp lu ñu bëgg a am, am ko ci. Ndax laa ilaha illallah diis na ci biir, oyof na ci làmmiñ, waaye diis na ci biir. Sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam oyof na lool ci làmmiñ, waaye ak a diis ci biir nit. Ñi bàyyi ci xel te xam ne lii la wàllu yu Yàlla yu mag yi daan dunde, di seen añ, di seen reer, di seen ndekki, di seen lépp. Ci li ñuy tukkee mooy seen oto, di seen avion, di seen lépp. Dinañ ci ñëw incha Allah, wax leen fil xaqiqati Ma huwa sirrul awliyaa wa saalihin fi xayaatihim? Incha allahu ñu fas yéene ànd ak yéen, ubbi téléphone yi, ànd ak yéen incha allahu balaa ñuy ñëw jeexal sunu fi ñu toll woon ci qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim. Incha allah ñu fas yéene ubbi téléphone yi, ànd ak yéen ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Incha allah ngeen mën a ànd ak ñun léegi, ñu door a àggale li des ci Yaasin wal Quraanul Hakim, muy seen kado buñ leen dencaloon ci shahru Ramadan al mubarak. Incha allah di leen ci ñaanal Yàlla xéewal ak jàmm, wërsëg, ubbeeku, wér-gu-yaram ci zahir ak ci baatin. Askanu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax moom rek la ñu am, amuñu dul sunu réew Sénégal. Tuuti na ci biti waaye rëy na ci biir. Yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Képp ko fi yeewoo, Yàlla may la wér, gudd fan, sutura, aaju gu faju ci zahir ak ci baatin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa, xam naa dina ànd ak ñun ci kanam tuuti, ligne bi bari jafe-jafe rek, waaye ñu ngi leen di xaar ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 xaalan incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi ziyaare bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziyaara.
Yaa Oustaz, sa numéro bi lañ soxla woon, sa numéro.
Waaw, bul coupé léegi, ñu jox la ko incha allah.
Ah.
Ma ne bul coupé léegi, ki ci ligne, ki ci régie bi dina la ko jox incha allah. Mbir maa ngoog wa ala kulli xaal, mbokk yi, sunum réew ngoog muy Sénégal, jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na, tolof tolof yi bari na, jaaxle yi bari na. Ku nekk fa nga jëm, fa nga yaakaar yaa ngi fay dem, la nga xam yaa ngi cay def ngir rek bëgg génn ci ay xat-xat. Yàlla nañ ci Yàlla génn bi jaahi nabil karim. Yàlla nañu alquran wallu, wallu képp kuy jullit bi jaahi nabil karim. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Waaw, xam naa ne ligne bi bari jafe-jafe rek, waaye dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti incha allah. Ñu ngi leen di xaar ci 88 628 14 15. Bu ngeen ñu ci woo rek di ngeen ñu jot xaalan incha allah. Ma zilna xatta al aana fi intizaarikum bi haadayni arraqmayni xaalan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, maa ngi fi bi.
Allo. Waaw, xam naa ne ligne bi xat rek, waaye su ma nee àndaat ak ñun. Wa ala kulli xaal, ba léegi ñu ngi leen di bàyyi xel ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Ñu ngi ziar ñu ne sëñ Yàlla toll ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziyaara, alhamdulillah. Amiin ya rabbi.
Waaw, kii salaamun xawlan min rabbin rahiim, boo ko defee Jason moom lu mu lay jox?
Boo ko Boo ko defee.
313. 313 Jason.
Waaw.
Lu mu lay jox?
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, wax la lu mu lay jox incha allah.
Jërëjëf waay, ku baax, yàlla na nga gudd fan.
Amiin ya rabbi, amiin ya ilahi.
Yàlla na fi yàgg bi jaay Seydina.
Amiin ya ilahi, amiin.
Man mosuma woote ci rajo ci histoire, c'est la première fois. Mais man chaque jeudi dama lay déglu.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, maa ngi nekk Touba nag.
Dëgg la.
Waaw, sa numéro soxla naa ko.
Waaw, bul coupé léegi, ñu jox la ko incha allah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Incha allah.
Maa ngi lay déglu baax.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi. 88 628 14 14, 88 628 14 15, incha allah dinañ ci ñëw léegi ci laaj bi mu laaj ci salaamun qawlan min rabbin rahim. Ñu bàyyi ci xel muy 88 628 14 14. Ñu bàyyi xel ñi ci ligne bi door a ànd ak yéen ci des ci mbir yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, si numéro laa soxla.
Waaw, bul coupé léegi, dinañ la ko jox incha Allah.
Allo.
Wala bul coupé léegi, ñu jox la ko incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. نحن ما زلنا حتى الآن في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور. Ñu ngi leen di xaar ci هذين الرقمين حالا في إذاعة RFM كالعادة في كل يوم الخميس في برنامجكم هذا. ونحن على كل حال نشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في كل يوم الخميس. 88 628 14 14. السلام عليكم ورحمة الله.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla yàlla nangu ziyaar, alhamdulilah.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Man de dama doon ñaan nga baax ma si problème bët rek. Waaw, dama jàng ba am bac. Année bi ma amee bac ci laa am problème bët. Bët yi daal day xasat di xonq rek. Faj naa ba sonn nag. Amatuma yaakaar. Ma déglu émission bi rek, ma ne xaaral ma oote. Loo ma si mën a baaxee rek, jàngi naa Alxuraan ba wàcc tamit.
Waaw, baax na, incha Allah dinañ ci ñëw.
Loo ma si mën a baaxee rek, yaa oustaz, nga dimbali ma ci.
Incha Allah dinañ ci ñëw léegi.
Loolu rek laa soxla, soxlaatuma am njàng sax, waaye naa am wér rek si bët yi rek.
Incha Allah, ndeysaan.
Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Gërëm di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Shukran wa ala kulli xaal ma zilna fi intizaarikum xatta al aana wa naxnu ala kulli xaal nashkurukum gaayat shukri kal aada li xusni mutabaatikum maana fi barnaamijikum hada fi izaati RFM 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo.
Waaw.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na nga siyaara.
Alhamdulillah.
Dafa ñu xabal gu ànd ak fàttali akbar.
Amin ya ilaha alamin.
Nga fan gàtt ba yaakaar yàqu.
Amin ya rabbi, amin.
Xol sedd, yaram wér.
Amin ya rabbi.
Barke weeru koor, jàmm weeru koor, sutura si weeru koor, yàlla ñu ànd ak moom.
Abi jaahi nabil karim, amin.
Bàkkaat ak nattu, yàlla bu ñu gërëmal yàlla, bu ñu gërëmal rasulillah.
Amin ya rabbal alamin.
Bu ñu dundee mu de yàlla, bu ñu dee mu de yàlla.
Amin ya rabbal alamin.
Allahumma salli ala Muhammad baraka.
Amin, amin ya rabbi.
Alhamdulillah, tabaarakallah. Léegi wala qad adalla minkum jibillan kasiiran.
Afala takunu taqilun.
Waaw, léegi dama ko déglu ci affaire ku am lu réer ak yooyu. Waaw, mënoon nga def nga baaxee ma ci, ndax boo daa dama fekk ma ko fi nelaw. Waaw, incha Allah.
Daane dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Yaa baal ma ko la minkum jibillan kasiiran. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf, incha Allah. Shukran wa ala kulli xaal, nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum kal aada bi diqqatin wa surur fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum salaam.
Waaw, soxna si.
Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar.
Waaw, ñu ngi ziar. Waaw.
Ñu ngi leen di ziar, sëñ bi. Allo.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Yaa man nag ba noppi ci déglu sa émission, waaye sa numéro laa soxla woon. Yal na la fi yàlla yàggal.
Amin ya rabbil alamin.
May ñu fan wu te nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu yàlla.
Amin ya ilahi.
Noppaloo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu kii bi laa soxla, sa numéro.
Numéro, waaw, bul coupé léegi, dinañ la ko jox léegi incha Allah, incha Allah. Hakada al amru, nahnu ala kulli xaal maakum wa antum maana xaalan fi idaati RFM. Nashkurukum gaayat shukr li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm alxamis. Mbokk mi, ñi ñëw fi ñu toll woon léegi. Balaa ñuy sori nag, dañuy ñëw ci ñaari mbir yi yu am solo. Mbokk mi laaj salaamun qawlan min rabbin rahim, boo ko wérdee ci adadu jaysh, lan la lay jox ak loo ci am ak loo lu la ci yàlla di dencal. Gis nga adadu jaysh, boo koy wérdi ci salaamun qawlan min rabbin rahim, sopp nañu nga def ko 1 heure du matin. Mbokk mi, ñu jëlal la procédure bi mooy gën a am solo ci yow mi ñuy déglu. Jaysh bi muy 313, soo koy def, def ko ci juróom-ñaari rakka. Rakka bu ci nekk nga def benn fatiha, ba pare nga def inna ataynaaka al kawsara juróom-ñaar ci rakka bu ci nekk. Soo paree nga def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100. Soo paree nga def salaatu ala nabi boo man moom nga koy ubbee ci adadu jaysh bi, nga def ko diggante minuit 1 heure, diggante minuit 0 minute ak 1 heure 0 minute. Ñu baamtu ko. Adadu jaysh daal, boo bëggee xam doolem, kàttanam, Dàkk ko ci minuit 0 minute ila 1 heure 0 minute. Ñu baamtuwaat ko: minuit 0 minute nga commencé ko ba 1 heure 0 minute. Gis nga mbir yi tolloo yi, secret yi tolloo yi ñoo ci nekk, nañ ci bàyyi xel. Dañuy junj ndax junj doy na borom xel. Soo ko liggéeyee nag, incha Allah, mbokk mi, dina am solo lool ci yow, ndax li mu la mën a fajal bari na, lim la mën a jural buñ ko bëggee lim yëpp, amaana sax émission bi da koy jël, waaye dañuy tënk rek, incha Allah, borom xamee ko noonu ci procédure boobu, ndax dina am solo ci moom. Beneen biñ ci tegu mooy mbokk mi woote di laaj bët buy metti, sonal ko lool, lan moo ci baax? Da ngay jël maa u zamzam, ndoxu zamzam, mbokk mi, nga jël ko. Boo ko jëlee, nga jël ci ñaari kaas, maanaam nga jël ñaari kaas def ci xel ci ñaari ndoxu zamzam, nga jël sa kurus, nga wérd salaatu ala nabi 777, salaatu ala nabi 777, benn bu ci nekk nga def ko 777, tufli ko ci kaas bu njëkk bi, defaat yeneen 777, tufli ko ci beneen kaas bi. Gis nga mbokk mi, benn kaas bu njëkk bi doyewoo ko dara lu dul balaa nga tëdd nga sëlmu ci, comme ni ñuy ku sëlmu, ku yeewu di sëlmu bu yeewoo suba teel. Beneen bi nga jublu penku, nga ñaan ci darajay salaatu ala nabi, ci barke salaatu ala nabi, ci surru salaatu ala nabi, ci leeruk salaatu ala nabi, nga ñaan ci Yàlla, Yàlla teggil la maradul ayn bi nga am, muy feebaru bët bi. Nga naan ko balaa nga tëdd, mu mujj ci sa biir. Soo ko naanee ba pare ni dootoo naan leneen, dara dootul tegu ci kawam. Nga naan ko, incha Allahu, mbokk mi, soo ko defee di nga ci gis xéewalu Yàlla, di nga ci gis ndimbalul Yàlla. Yàlla mi dara tëwul, feebar boobu la jaaxal ba ub sa bopp, Yàlla xaadirun, aji attan la ci teggil la ko bi ahsanil wujud. Surtout nag rawaat la ne bi nga ko jaareele ci soppeem, di yonentam, di xaritam, di léppam, muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy soppe Yàlla, di xaritam, mu bëgg ko lépp ba di wax naan: ku may ñaan te bëgg ma may la, jaare la ko ci sama xarit bi, loo ma ci laaj ma jox la ko, ndax jaral na ma ko, muy Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir maa ngoog, muy la am solo lool. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum. Bëri.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Man damay laajte ngay sëy bi gént lu muy def ci.
Ah, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Ñi ñëw fi ñu toll woon, xam naa dina ñu ngi leen di bàyyi xel ci ligne bi, waaye du tee ñu ñëw fi ñu toll woon ci qul yuhyiha alladi anshaaha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim. Gis nga nag mbokk mi, ñetti mbir a ngi nii ak am solo. Gis nga soo yoree teel tool boo xam ne bi 4 hectare la, 5 hectare, 6 hectare, 7 hectare, nga gëstu ko yëpp, ñi ne la tool bi day lu fi waay ji du sax ndax suuf si nanguwul, wala lu fi waay njëmbat, njëmbat gi du baax ndax suuf si nanguwul, wala suuf si dafa bañ, wala suuf si dafa dee. Mbokk mi, soo ci bëggee bunt, ñu ngi ciy ñëw léegi. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Émission bi solo lool, solo lool.
Wallaay dëgg la.
Ñu ngi leen siyaar.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Daa am laaj boo bëggoon a laaj.
Bismillah.
Ab laaj bu ma bëggoon a laaj.
Waaw, ban la?
Damay dégg ñu naan football araam na, ñu naan araamul. Moo laa bëggoon laaj ndax araam na.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, wax la lu ci nekk, incha Allah.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Incha Allah. Soo amee hectare bu mag ci tool, ñu ne la tool bi dafa yàqu wala suuf si nangootul wala yu mel noonu, Te moom rek nga am, amoo feneen foo fudul foofu. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo. Waaw, xam naa dina ñëwaat ci kanam tuuti incha allah. Da ngay jël ndoxu siyaan, mbokk mi, ndoxu siyaan yi nga xam ne moom la ñuy roosee tool yi, moom ngay jël incha allah. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëriñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziyaare.
Yàlla Yàlla nangu ziyaara.
Allahumma amiin, bismillah.
Alhamdulilah.
Waaw, damaa soxla woon numéro bi.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox incha allah. Su ko defee, soo jëlee ndoxu siyaan bi, mbokk mi, nga jël ci lu mat juróom-ñaari paan wala nga am ci benn bërigo ndox, duy ko ba mu fees, nga jël maa u zam-zam nga dugal ko sa néeg, mbokk mi, nga liggéey li ñu bëgg a wax ci 4 fan. 4 fan yi mooy lan, mbokk mi? Nga liggéey 4 fan, bés bu nekk nga liggéey 699 qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marra wa bi kulli xalqin alim, 699, muy bés bu njëkk bi. Beneen bés bi nga jëlaat ci nombre 699, muy alladi jaala lakum min alshajari al axdari naaran fa ida antum minhu tuqidun, muy deuxième jour bi. Troisième jour bi nga jël awalaysa alladi xalaqa samawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu al alim, 699. Sëcc ñeenteel bi ci ngay jëlee innama amruhu ida arada shay'an yaqul lahu kun fa yakun fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun, 779. Ñetti jëkk yi mooy 699, bu mujj bi mooy 799. Ñu bàyyi ci xel, gis nga ñett yi ba ñeent yi day bënn teen. Bu fekkente ne teen bi nangu wut a bënn, soo ko defee ci teen di ko gas, yàggatul dara ndox génn. Soo ko defee ci tool hectare boo xam ne bi nanguwul, loo fa ji du baax, roose ko fa ak ndox mi, sotti ko ci tool bi yépp, loo fa bëgg a ji ji ko, incha allah Yàlla dina la won kemtaanam, Yàlla dina la won xar baaxam, Yàlla dina la won lu kawe sa njort. Lépp lu xeetoo ci nji ci béréb boo xam ne bi nanguwul, boo ko fa defee incha allah Yàlla dina ko nangu, Yàlla dina la ci ubbil xéewal. Bu dee teen bu ñu ne fii kenn ku fi gasit mun a fexe ba am ndox, jiital ko ci mbokk mi, di nga xam ne Yàlla rek mooy rabbu samawati wal ardi. Muy qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marra wa bi kulli xalqin wa huwa bi kulli xalqin alim. Ñaareel bi di alladi jaala lakum min alshajari al axdari naaran fa ida antum minhu tuqidun. Ñetteel bi di awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu al alim. Ñeenteel bi mooy innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kii nag moom beneen mbir la, dinañ ci ñëwaat incha allah, donte suuratu Yaasin bi jeex na, waaye dinañ leen tënkal kun fa yakun. Innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kullu shay'in wa ilayhi turjaun. Incha allah ñu ànd ak yéen ba tey ci 88 628 14 14. Njëkk ci ligne bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Dama soxla woon numéro bi quoi.
Waaw, jëlal, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha allah.
D'accord, waaw.
Gis nga te mbokk yi am na solo, ndax ñi ci àll bi di sunu mbokk béykat yi, tool lañ yaakaar, ku nekk ak li nga yaakaar. Ñi ci taax yi yaakaaruñu, xëj na yaakaar nañu leneen lu dul tool, waaye ñi ci àll bi it tool lañu yaakaar, te ko sañoon ku ne la ngay yëngatu ci mbay, Yàlla barkel ko, Yàlla naatal ko, li nga ci bëgg Yàlla may la ko ci mbay. Ndax mbay dafa am solo ci am réew, dafa am solo ci dunduk doomu aadama, muy lu am solo lool. Kon ñi bay yëpp te yor seeni tool, ku ci bay ku ne ñaan nga Yàlla loo ji Yàlla saxal ko.
Loo tuur ci suuf si, Yàlla delloo lu ëpp loolu, ndax kenn ñaanul Yàlla bay ba nawet jeex te amuloo ci lu lay jëriñ, ndax coonoy mbéy dafa metti. Mbokk mi, ñu jiital lépp lu ñuy def rek, nañ ci jiital ñaan Yàlla. Lépp lu ñuy def, nañ ci jiital adduaa, ndax adduaa silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaayu jullit. Sayyiduna Muhammad loolu la ñu digal, ñu bàyyi ci xel. Ñu 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Numéro bi laa soxla woon waay.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko, incha Allah.
Waaw, d'accord.
D'accord. Mbir maa ngoog, seen xarit a ngoog, di sunu xarit, di seen kóllëre, di sunu kóllëre, ndeysaan, di seen soppe, di sunu soppe. Ñu ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun, ñu bëgg ko lool, muy Yaasin wal Quraanul Hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim, di seen xarit, di sunu xarit, ak i njëriñam, incha Allahu. Ñu indi leen nan ko ci shahru Ramadan al mubarak, incha Allahu, muy njëriñ yi nga xam ne ñi tënkal nañ leen ko ci weeru kooru tedd wi. Ànd ceeg yéen fi kulli yawmil xamis, ci alxames bu nekk ci waxtu wi, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu di leen xaar ci ñaari numéro yooyu. Jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi ziara bu baax.
Alhamdulilah.
Kii laa soxla woon, sëñ ki def émission bi.
Waaw, ma moom ngay waxal ni.
Ah waaw, d'accord, sëñ bi, ñu ngi ziara bu baax.
Yàlla Yàlla na ngi ziara, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, bismillah.
Léegi man ñaanu cat bi def ma rëcc.
Waaw.
Ma bëggoon rek ngir Yàlla ku ma ko mënoon baamtu, incha Allah.
Incha Allah, dinañ ci jaaraat, incha Allah.
Waaw, ñu ngi di ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbil alamin.
Barke Seydina Muhammad, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ma zilna xata al aana fi intidaarikum kal aada bi haadayni arraqmayni xaalan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Waaw, kaw, on jaaraama.
On jaaraama, naala toon?
Jam tun, alaa toon?
Jam tun, no golle ɗe?
A yettude Allah boy.
Eyyo.
Min de mi heɓuno ko mi landoto.
Eyyo.
Eyi, ko numéro o mi sohli quoi jooni, walla après mi heɓoya on noddoyde mi lando.
Eyi.
Ko ɗum quoi, voilà.
Awa, haray sa wata kuppu, wonɗo régie o totta e ma numéro o jooni ne.
D'accord, bisimilla.
Eyi, d'accord. Inchallah. Mbir maa ngoog, di seen mbir, di sunu mbir, incha Allahu. Wax nañ leen ne incha Allahu fas yéene nañu saa su ne ci alxames bu ñu ñëwee indil leen lu am solo, lu askan wi soxla, yittewoo ko lool te mu am solo lool ci sunu dund. Ndax kat mbokk yi, toll nañ ci jamono ju metti, jamono ak jaaxle, jamonoy mettit, jamonoy tartar, jamonoy wéradi, jamonoy ñàkk, jamonoy xat-xat, façon xat-xat bu nekk nit a ngi koy dund. Yii mën nañ ko wax, yii mën nañu ko wax. Njëkk ci ligne bi, salaamaaleykum. Allo. Waaw, xam naa dina ñëwaat ci kanam, ligne bi nanguwul rek, waaye incha Allahu ñu mën a ànd ak ñun ba tey ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla.
Ñu ngi ziar de.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Alhamdulilah, na ngeen def ak koor gi, baal ñu àq waay.
Baal nañu àq, Yàlla na Yàlla boole baal.
Alhamdulilah, Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Man de dama doon bëgg a fiirlu gént. Waaw. Man de sama yaay dafa dundul quoi. Mais man dama démb damaa gént sama yaay, maanaam mu génnaat àdduna, maanaam mu deeyaat, ñu taxaw di ko jullee. Bañ taxawee jullee ko ba pare, après ñu def ay sarax. Sarax bi nag cere la ak jën. Ay yeewoo.
Baax na, baax na, dinañ ci ñëw incha Allah.
Waaw.
D'accord.
Ok.
Baax na, incha
Léegi damay taal rajo déglu la.
Ah waaw, xam nga dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Xam naa ni Ah waaw, xam nga gént, émission gént moom altine la.
Ma taal rajo wala?
Waaw, te tey la alxames, waaye du tey incha Allah bu ci kanam tuuti balaa ñuy tàggoo dinañ fexe ba nga am ci loola leer incha Allah, soobee Yàlla.
Allahu rabbi.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah ci kanam tuuti incha Allah. Hakada al amru ma zilna hatta al aana fi intidarikum kal aada bi diqqatin wa surur fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ki ñu jël ki ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaw, man salaam. Sëñ bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Aw la ziar quoi, li ma soxla ko numéro bi ma soxla woon quoi, numéro bi.
Waaw, bul coupé léegi, ci réseau bi jox la ko incha Allah.
Waaw, léegi xoolal tam ma bëggoon quoi. Waaw, mooy man waaw li la def quoi, li la bëgg ko def quoi, bac la bëgg ko def quoi, bac la bëgg ko def ren, bac examen la bëgg ko def ren.
Dégguma bu baax.
Ma ne lii quoi, ren li la bëgg ko def quoi, bac la def ren quoi, bac la def ren quoi, bac la def ren, bac la bëgg ko def ren bac.
Ah, da nga bëgg a def bac ren. Waaw, xam naa dafa bëgg a def bac, mu bëgg ci ay ñaan ak yu mel noonu ak lan moo ci baax, dinañ ci ñëw incha Allah. Examen yeeg xat yooyu ak yooyu yi ci topp yëpp incha Allah dinañ ci ñëw, jàppale ci jullit ñi nga xam ne ñi ku ci def examen bëgg nga at mi, ku ci lijjanti ay kayit bëgg nga ko am, ku ci nekk bitim réew di daan seen sa doole bëgg nga mu yokku. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Dama bëggoon xam nga may ma am si numéro téléphone bi.
Waaw, bul coupé léegi, ki ci réseau bi dina la ko jox incha Allah.
Ah.
Ma ne bul coupé, dinañ la ko jox léegi incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf. Mbir maa ngoog, ñi bàyyi ci xel ala kulli xaal incha Allah. Dinañ ci ñëw incha Allah ci laaj boobu mu laaj, ki laaj gént gi it incha Allah dañ ko tënkal loolu mu laaj, ñëwaat ci incha Allah bu ñu ko waxtu bi mayee rek incha Allah dinañ ko leeralal loolu muy laaj incha Allah. Ñu ngi ci bàyyi xel bu baax ko muy mbokk moom mi woote léegi incha Allah. Waaye du tee ñu ànd ak mbokk yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jëkk ci ligne bi te ñëw. Allo. Waaw, ligne bi daal moo wax bari xat-xat, waaye du tee rek ñu jéem, du ñàkk ñu ànd ak ñun ci kanam tuuti. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, bu kàddu gi yëkkati woon bu baax ñu gën a dégg.
Waaw, ma ne ñu ngi leen di ziar bu baax a baax de.
Yal na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, sama sëñ, man nag numéro bi daal soxla woon naa ko de.
Waaw, bul coupé léegi ñu jox la numéro bi incha Allah, incha Allah. Su ko defee mbir maa ngoog, ñi bàyyi ci xel ala kulli xaal. Am na mbokk mu woote nag di laaj mbiri xam suna xaaf biñ fi waxoon, bëgg ñu indil ci ay leeral, wax ko nu mu tëddee ak ci lu muy dox ak lan moo ko tax a jóg ak yéen njëriñ la am ak yi mu tënk yëpp. Moom xam suna xaaf nag bari aana ñu koy woote di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay bayaanaat min sirri xam suna xaaf. Xam suna xaaf nag waxoon nañ leen ne paaka ñaari boor la, moom foo ko yóbbu rek mën naa demal boppam. Kon ñu bàyyi ci xel xam suna xaaf fiihi ismullahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajalli allazi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Muy juróomi ay yi nga xam ne li ci nekk ci ay njëriñ laa tuaddu laa tuxsa, kenn mënu ko lim ba mu jeex. Mooy alam tara ilal malai min bani israil min baadi Muusa. Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, xam naa du ñàkk ña xaaraat keneen ku nekkaat ci ligne bi.
Muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Haadayni raqmayni xaalan ida tasaltum bina insha allahu bi haadayni raqmayni satajidunana xaadiran fi intidaarikum kal aada fi kulli yawmin xamis. Jékki ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëriñ bi, naa def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Tabaarikàlla, kontaan naa ci yow lool.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yàgg naa la déglu nag.
Dëgg la, ndeysaan.
Dama bëggoon nga jox ma sa numéro téléphone.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha allah.
Ok, merci.
Ki ci ligne bi dina la ko jox léegi incha allah. Hakaza mbir mangoog baykat yi incha allah, nga xam ne wa ala kulli xaal ku sañan ku ne boo amee suuf sooy liggéey te yaakaar ko, te baykat yaakaaru lu dul suufam, nga jiital ñaan Yàlla, Yàlla fulal la ko, yokkal la ko, loo ci def Yàlla def jox la lu ko ëpp. Ñu jël ki ci ligne bi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar. Allo. Waaw, tey moom xam naa ni ligne bi moo xaw a bari xat-xat rek incha allah, waaye ñu ngi leen di ziara, di leen bàyyi xel ci ligne bi lool bu baax incha allah. Di leen wax ne nag ala kulli xaal fas yéene nañu topp ak yéen incha allahu njëriñu alquranul karim, ndax jullit ñi xam ne amuñu lu dul suñu téere Yàlla bu sell bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi ziare.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaar, alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla sutura ak fan gudd.
Amin ya rabbal alamin.
Man Yàlla def na nag dama nekk ci poste de gardien, maanaam gardien la daal. Mu bëggoon nag ñaan ba nga xam ne dinaa ko mën dimbali ko ci poste bi, Yàlla suturaal ma lañ fa am benn tolof tolof.
Incha allah, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Maa ngi lay déglu, waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Incha allah dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ñaan bi mu ñaan la lay laaj, ñu indil ko ñaan boo xam ne bi wa ala kulli xaal bu koy farataal di ñaan, incha allah Yàlla dina ko suturaal ci poste gardien bi muy garde, Yàlla suturaal ko fa ba du fa am dara lu dul jàmm ak salaam. Bi ci jëkk li biñ koy jëkk a digal mu di ko ñaan, mu fekkente ne mu ngi ñuy dégg, mooy na jëkkee balaa dara xew, nay def saa yu ñëwee di garde rek mu jël kurusam mu wirde lu mu gàtt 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 11 yoon wasamaay wa taarix. Su ko paree nag mu door a def, mu jëlaat kurusam mu def li ñu bëgg a wax, mooy wallahu min waraihim muxiit bal huwa quraanun majid fi lawxin mahfuz fallahu xayru xaafidan wa huwa arhamu rahimin. Wallahu min waraihim muxiit bal huwa quraanun majid fi lawxin mahfuz fallahu xayru xaafidan wa huwa arhamu rahimin. Mu wérdu ko 66. Ginnaaw bi mu defee 11 wa samaay wa taarix ba pare, na jiital li teg ko ci, tëje ko ko ak salaatu ala nabi bu mu mën, muy wallahu min waraihim muxiit bal huwa quraanun majid fi lawxin mahfuz fallahu xayru xaafidan wa huwa arhamu rahimin. Mu baamtu ko 66 fois. Gardiennage bu mu yor dina fa nekk ba jóge fa, du fa am benn tolof tolof, du fa am benn jafe-jafe, du fa am benn xat-xat, ak fu mu mën a nekk nag feneen fudul foofu moo ci yem. Ala kulli xaalin mu bàyyi ci xel, muy la am solo lool ci gardiennage, wala nga nekk béréb boo xam ne bi sa xel dalu fa, wala daal yaa ngi am jiixi jaaxa, Yàlla dina la suturaal ba nga jóge fa ci jàmm ak salaam te doo fa am benn tolof tolof. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, ñu ngi jéggalu lool xat-xataayu waxtu wi, di ñaan sunu Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di leen wax ne cadeau biñ leen indiloon muy solatu Yaasin, di seen xarit, di seen soppe, di sunu soppe, mi ngi noonu. Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bare bare bare, kenn bañ a manqué. Yàlla ubbil ñu buntu xéewal, ñu bëgg a ziyaara baytullaahil xaraam, Bëgg a ziyaara néegu Yàlla bu sell bi, Yàlla may leen ñu mën ci dem bi ahsanil wujuhi. Ñu nit ak ñeneen ñi bëgg a dem ñëpp, ku te bëgg a dem, bëgg a demaat ñëpp, Yàlla na leen Yàlla dimbali ñu ziyaara ji baytullaahil xaraam, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ñu teewe ko ay déwén yu bare bare bare. Waaye incha Allah du tee alxames bu nekk dinañ teew fi ak yéen, indil leen xéewal ci xéewali alquranul karim yi nga xam ne du jeex, du xaaj, te kenn mënu ko jeexal. Mbokk yi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko képp ku yeewoo ci réew mi, def ko ci sunum réew, sàmm sunum réew bi jaahi nabil karim. Allahumma rabbi ya ilahi ya karima almanni ilahi wa ya jamila sitri wa ya azima sha'ni wa ya man huwa ilahun fi kulli makan bi maxdi fadlika ya rabbi wa juudi karamika wa jamili sitrik wa azim minnik ilahi. Allahuma rabbi yassir lana abwaaba alxayrati kulliha bi rahmatika ya arhama arrahimin, waftax lana ya rab wa anta xayru alfatixin, wansurna ilahi wa anta xayru nasirin, wala tuxayib rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi la tuxayib rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati sayidina wa nabiyina wa xabibika wa rasulika Muhammad ibn Abdullah, wa salli alayhi ya ilahi salaatan taftax lana biha abwaaba alrida waltaysir, wa tuxliq anna biha abwaaba alcharri waltaasir, wa taqdi lana biha jamii alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillah.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.
Jàngeen jëf yéen auditeurs u rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na fii si biir studio Awa Mbaye. Tënkum xabaar yi ngeen si ànd ak Migui Maham Ndiaye, feggoo si ak Assane Diouf si technique bi. Dañuy dem ba Cambérène wutali foofu, ndaxte lu toll si 50 doomu aadama jamono ji la ñu yóbbu fële sa l'hôpital. Lu ko waral mooy ñoom dañoo am intoxication alimentaire ginnaaw ba ñu demee jënd ay meew yi nga xam ne si cantine yi nekk foofu seen gox yee la ñu ko jëndee. Jamono ji nag ñoom 50 yëpp yóbbu nañ leen l'hôpital, suñu sukkandikoo kenn ki nga xam ni doomam sa la bokk. Ñu wax si leneen, muy coow li nga xam ne moom moo judd fële sa Jokkul, sa douane sa Kébémer. Lu toll si juróomi nit jamono ji yóbbu nañ leen sa parquet bu Louga. Suñu sukkandikoo nag si kii nga xam ni moom mooy suñu ndaw lu ñu fa toogal, président collectif bi di Mamadou Lo, moom jamono ji tamit yóbbu nañ ko sa garde à vue foofu sa gendarmerie ba. Ñoom nag tey ji si aljuma bi, collectif bi dinañ def ab jano ak ñii di taskat xibaar yi si bu 11h jotee. Jamono ji yëpp Sénégal nag, nguur gi mi ngi taxaw ngir rek génnee xale yi si tali bi, muy taalibe yi. Loolu nag jéego bu muy demee neexul dara ñii nga xam ne ñoom ñoo bokk si société civile bi ak ñi nga xam ne ñoo di partenaires yi di génne seen koppar. Ñoom ñu jàpp ne rek lim bi nga xam ne moom la ñu jot a génne dafa ndaw lool. Looloo waral rek ñuy sàq su nguur gi mu bëral jéego yi, fexe rek ba programme bi woy te law si biir réew mi. Du ñu def lu dul teewlu ki nga xam moo di Papa Balla Gueye, moo teew woon si boobu la ndaje.
Gannaaw at ba ñu dooree di xeex ngir ñu daal di jëlee xale yi ci mbedd yi, nguur gi ba tey mu ngi mel ne defu ci ay jéego, ay yéex-yéex yoo xamante ne tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci société civile bi te taxaw tamit ngir aar ak yelleefu xale yi di wax ne ñu ngi am njàqare ci mbir mile. Anta Fall mi bokk ci ONG Save the Children moom moo yore seen kàddu.
Ñuy ñaawlu xëy na mooy yéexaay bi, maanaam daal li ñuy wax suñu slogan bi ci wolof mooy luy jot jot na. Dafa jot pour Sénégal tey xale yi nekk ci mbedd bi 3 at, 4 at di yalwaan, di ko def ci ay poche mag, ñu leen di yónni di leen yalwaan. Loo dañu ni tey en tant que état du Sénégal, en tant que sénégalais, mënatuñ ko nangu. Kon dafa laaj xëy na état bi jël ay jéego yu nga xam ne ñoo gën a efficace.
Ak mbir mi ni mu doyee waar loolu, ñi nga xam ne ñoom ñoo tënku ci société civile nag ñu ngi wax nguur gi ngir ñu daal di appliquer mesures yi nga xamante ne jël nañ ko, ñu daal di koy tas itam ci biir réew mi yëpp. Loolee ci seen gis-gis mooy tax ñu daal di mën a xeex lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu yalwaan gi nga xam ne moom la ñuy def loo xale yi ci mbedd mi le.
Boo jëlee xëy na Sénégal bi yëpp, xaw ma lim bi nu mu toll, xale yooyu tey ñu ngi ci mbedd bi suba ba ngoon, jànguñu, jànguñu métier. Waa xale yooyu bu ñu màggee tey lan la ñuy doon?
Kon xëy na xel mën nañ ñaaw njort ba ñu ne xale yi bu ñu leen bàyyee kat, ëllëg si biir mën nañu ñëwaat constituer benn menace ci Sénégal.
Gannaaw ay daje ak ay waxtaan yoo xamante ne moom la ñu nar a amal, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci société civile bi nag ba tey ñu ngi dogu ngir fexe ba ñu daal di jëlee xale yi ci mbedd mi. Waaye nag ñu ngi wax ne faw rek nguur gi di leen wax fan la ñu toll saa suñu demee ba nga xamante ne yegsi nañ ci 22 ci weeru juin ñi nga xam ne ci lañ dooroon xeex bi lee.
Nag ñi nga xam ni nguur googu nag ñuy tudd moom moo àddu ki nga génn moom mooy directeur des droits de la protection de l'enfant et des groupes vulnérables, Ñoxo Baye Diouf, moom moo si àddu. Moom lu mu gis mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk si société civile bi dañoo yàqamti lool, boole si tamit tey jii kenn gënul bëgg nguurug Sénégal génn xale yi si tali bi, waaye foofu rek ñoom it ñu yokk seen jéego, gën a dugal koppar gi si xeex bi nga xam ni sumb nañu ko. Ministère de l'Économie et des Finances, du Plan, ñoom ñooy wax ñi nga xam ne ñoo di retraité yi lii di pension yi si weer wi tàmbali nañ ko fay démb si alxames bi. Fépp rek fu ñu dem dinañ ko mën a fayee ko guichet bi nga xam ne moom mooy bu Trésor. Exceptionnellement si samedi bi dinañ ko ibbi ngir rek mën a fay yooyu les retraités. Salaire yi tamit jëm si wàllu fonctionnaire yi dinañ ko tàmbalee fay si aljuma bi suñu sukkandikoo si ab communiqué. Ñu jeexal ak wàllu tàggat yaram, Ligue 2 sénégalaise, bëccëg bu mujj bi si aljuma bi la ñu koy amal. Sonacos moom mooy dem fële sa stade Alassane Djigo, war fa janoo ak waa Dakar Université Club. Suñu amee nul wala ñu am ndam rek mooy ñoom ñooy gunge waa Dakar Sacré-Cœur yéeg si Ligue 1 ba. Pikine nag moom mi nga xam ni moom mooy xëccoo ak Sonacos, moom Ndar Géej lay dem fas yéene dajeek équipe boobu. Africa Promo Foot moom ak Olympique de Ngor la. Jamono bu Fatick di dalal Mbar Géej, Kayor Foot di dalal Port, Renaissance di dalal waa Etix. Dakar Sacré-Cœur nga xam ni teg na tànkam yépp sa Ligue 1 ba ba noppi, moom mooy dalal Yego. Su amee ndam moom mooy jël li nga xam ne moo di Ligue 2 sénégalaise bi. Mu doon ay ndaje yi nga xam ne yépp si benn waxtu lañ ko jàpp, muy 17h. Jaa ngeen jëf yéen auditeurs rajo Futurs Médias, mi ngi Maram Ndiaye la woon feggoo si ak Assane Diouf. Fii ak benn waxtu dinaa fi dikkaat tënkal leen xabaar yi si nasaraan. Laataan loolu ma bàyyi leen ngeen di woy di safo programme rajo Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.
RFM, bienvenue chez vous.
Dans le cadre de la politique, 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 dans le cadre de la politique.